Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn, ndax ci la sunu njariñ ne. Ji ci jëkk moo di kanay Yàlla. Yàlla dafa fa portalem wan nu kenn nattabliwut ne ni mu wone noona rek la mel. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa mahahum aynama kanu, summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamati, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Yàlla dafa ne moom day xam na li ci biir asamaan, xam li ci biir suuf. Nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel, fu ñeent ne moo leen juróomeel, fu juróom ne moo leen juróom benneel, fu mbooloo ne mu nga ci seen biir. Te lépp lu ñu jëf mi ngi koy téye, te dana leen ko jottaliwaat bu bis penc ba, ndax dara ump ko. Kon kooku melaw Yàlla kenn nattable wu ne noonu la mel. Kuy jëflanteeg Yàlla nag dafay soxla nga xamu melawam. Sëriñ Tuubaa itam li gëm ak Yàlla, li mu jëflanteeg Yàlla dafay lu wér, ngir ba mu xamee ne nii la Yàlla mel, nii la Yàlla toll, nii la Yàlla y defee, ba noppi Yàlla teg ci ne, Yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun, isaa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolli, saa du ca wàññi. Ba ko loolu leeree, mu daal di ba lépp, fab léppam jëme ko ci Yàlla ak yonent bi, bañu dara lu leen ñetteel ci moom. Wal tasbitan hubbaka fi fuaadi wa hubba xayral xalq fi tamaadi. Ñaan Yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom Yàlla, saxal ak cofeelam ci moom Rasulullah. Daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund, at mu ca génn, génn na ca limbal te dootu dellusi. Weer yi nga war a dund, weer wu ci dem, dem na te dootu dellusi. Bis yi nga war a dund, bis yi nga war a dund, bis bu ci dem, dem na te dootu dellusi. Saa yi nga war a dund, saa su ci dem, dem na te dootu dellusi. Te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara, boo demee doo fa fekk lenn. Mu daal di xam nag yitte bi yëpp demee ko ci jant bu fenk bu ne buy dem, muy jëflante jant ba ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla santaane, ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko. Mu wëlbatiku weer wu ne muy defante yow ci noonu, at wu ne muy defante yow ci noonu, saa su ne muy defante yow ci noonu, guddi gu ne noonu lay defante Yàlla. Mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ ci ab jotaayam, wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw bu mu fi bàyyi ko la ko nit tal, waaye amut woon. Ndax saa su ne ñu ngi dukk dukk di woote naa nee na nangam, jóg leen wuyu barab sàngam, ñëw leen def barab sàngam. Guddeem du neen, bëccëgam du neen, subaam du neen, ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla bëgg ku koy def. Loolu nag ba mu jëflante Yàlla noonu nag, Yàlla moom ni mu day mënuñu su ko misaal kenn, waaye moom du ñu ndam lu tuuru mënu ko, ndax daraam xëyut fenn. Di ko Yàlla fayee nag, pay gi tuuru na, tuuru gi nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li, nde li taxan dee suur ci ndab li dara jógu ci. Tuuru googu mu tuuru la boo wasaaroo moo nu bëgg a mandal nun ñëpp nag, ba kenn ku ci nekk defee ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara. Ndax ba mu ñaan ku taxul ci wetam di wax amin sax amu ko, Yàlla rek la yaakaar loola di wax ak Yàlla, di ko diis boppam, di jaarale yonent bi seen diggante ba Yàlla defal ko li mu ko defal. Li mu ko defal nag bu mu nu nax, yaatu gi mu yaatu ba kenn ci ñun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni sequ ko kenn te doonoo ci dara, loolu nanu ko xam. Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay taalibeem lañu. Sëñ Tuubaa amul rakk, Sëñ Tuubaa amul doom, Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul ab taalibe. Donc firnde ji laa leen di yox, doomam ju ne ñëw nga toog fi moom Jaay ko njureel gi muy jur, jënde ko ak taalibe, mu di la digal li ñuy digal taalibe yi, di la sant li ñuy sant taalibe yi, nga di ko def ni ko taalibe yi defe. Rakkam ju ne noonu nga defante moom. Kon nag Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe. Gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi Sëñ Tuubaa dong la ñu, yaakaar lu dul moom tey suñu lépp. Li nga xam ne lii war ko nan ko ragal, war koy wut, war ci sonn lépp, jomam may nu ko, li ñuy ragal jomam fegal nu ko. Kon war na noo xam ne njub ci moom rek kon war. Sëñ Tuubaa nag ba mu jàppee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa daal di ànd ak yonent bi ni yonent ni saaba yi ànde woon ak yonent bi. Saaba yi ba ñu ànd ak yonent bi, am na lu ma leen ci waxoon fii, li Yàlla digle lépp xam nañu ko di ko def, lim tere lépp xam nañu ko bàyyi ko. Waaye dañoo xëy ni ko daal daje ku mel ni yow daal, li ñu gën a wóor dana dal suñu xel moo jaayante yow suñu alal ak suñuy bakkan nga war lu ñu yóbbu àjjana. Loola Yàlla nangu ko. Daal dina inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi wa man awfa bi ahdihi jooju moo nu dugal buntu bi Yàlla du ko tëj. Bi loolu amee, Yàlla daal di loolu saaba yi la ko Yàlla wax, wëlbatiku daal di wax ak yonent bi ne ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñu jaayante yow Yàlla lañ jaayanteel, seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxol Yàlla. Daal di wëlbatiku digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag, ñu daal koy noppee def morom. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabiyyi wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Inna llaziina yaghudduuna aswaatahum inda rasuulillahi ulaa'ika allaziina imtahana Allahu quluubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun aziim. Inna llaziina yunaadunaka min waraa'i l-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun walaw annahum sabaru hattaa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallaahu ghafuurun rahiim. Kon mu wóor leen ne noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa. Yaakaar ko àddina, yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. Sëñ mu doon liggéey doonu ci dara, moom kenn ko def. Yàlla it la doon defantal. Ci bi muy ñaan it bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Ndax kuy ñaan ba ñaanale réew ma nga dëkk naa wakasiran xayraati asal baladi way xaw wal tak fi xënnatati bàyyiwul leen. Lu ngeen fi gis mooma bu leen ko nattable. Te kon nag liggéeyal ko rek nu war. Nan ko fas yéene liggéeyal, te fas yéene doon taalibeem, te coow li ak rajo yi àddina bañ noo ndax ku ci dem yow rek ay ànd, kenn yóbbu sa jëf rek ngay àndal. Loolu mooy li wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma dal leen tuuti, xamal leen ni ne fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey mu jëm ci jumaa ji, ci li koy war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk goo xam ne 1200 danañu ci mën a dolli ko ci ñu julli. Li mu la koy war a liggéey dana jege milliard. Limaam yëpp danaa ko ci def, digal na talibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am def ko ci. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen xamal ne lépp lu ñu jàpp lu dul ne Sëñ Tuubaa moom mooy sunu lépp, doone wu ko lu may nu jox ko sunu lépp te bañ koo booleeg lenn. Lu ñu jàpp lu dul njuumte rek la ci noonu, moom rek fi ne moo doon jëfal Yàlla, boo muy jëfal Yàlla kenn dimbali wu ko, amiin amul ku ko doon waxal. Kon nag sant ko rek nu war ak topp ko ak wéy ci ndigalam, loolu rek laa leen di yëgal.
Ginnaaw bu waxtaan wi àggee, ma am lu ma leen di seereel nag. Seere si moo di sama bokki kilifa yi diine yëpp, maa ngi leen di nuyu, leen sant, di leen gërëm, ngir genn kilifa diine gu ne sa ndawal bopp lu sës rëkk ci yow teew na fi. Te loolu lu rëy ci man la, lu sori ci man la. Amee naa leen ci xeeti cant loo xam ne sama làmmiñ mënu koo wax, waaye Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te moo mën lépp, kenn ci ñoom ku ne Yàlla na ko defal lu kawe ak bëggam, kawe kawe xalaatam ci daraja Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar mu moom. Maa ngi sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, di leen ko seeraloo. Jërë ngeen jëf.